Mbokk yi, asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci bésu altine 20 avril bi 2026, di leen baalu àq te di leen jox seen wàccuwaay. Fas yéene tàmbali semaine bi nag ak waxtaan ci tolluwaay réew mi, ànd kook nag kilifa politique waaye ci diine itamit, Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Xam ngeen ni moom mooy leader parti politique boobu ñuy wax Nekkal Fi Askan Wi, nekkoon fi ancien parlementaire. Di ko dalal, di ko jox wàccuwaayam. Kilifa gi, nuyooti nañ la, di la dalal ci sa kër di Sénégal 7.
Waaw, maaleykum salaam yaa Moussa. Maa ngi am mbégte bu baax encore dala jàkkaarloo yow, di nuyu mboolem Sénégal yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu waa Touba, di nuyu particulièrement waa parti Nekkal Fi Askan Wi ak coalition APTE bi nga xamante ne membre laa si.
Dañuy dooree waxtaan wi, Mbàkke Balla, ak xibaar bi nga xamante ni mi ngi tukkee ci parti Pastef, parti sa doomu ndey Ousmane Sonko. Mu mel ni recomposition wala mën nañ ko tuddee remaniement am na au sein du parti. Ma daal leen ko dégtal, soxna tuuti ca xarala ga. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, boo ñu mënee jàppale ci illustration bi. Mu mel ni décision am na numéro 002 Pastef PR 2026, décision numéro 002 4 26 Pastef président portant nomination de nouveaux membres du bureau politique de Pastef les Patriotes. Le président, vu les statuts, vu le règlement intérieur, vu la décision numéro 002 09 22 1 PASTEF BP PDT portant nomination des membres du bureau politique de Pastef les Patriotes, après approbation du Conseil national en sa réunion du 19 avril, décide, article 1er, sont nommés au poste de vice-président, membre du comité exécutif, Monsieur Malick Ndiaye, Monsieur Abbas Fall, Monsieur Daouda Ngom, Monsieur Moustapha Sarré, vice-président. Article 2. Sont désignés au secrétariat général Monsieur Mohamed Aïb Salim Dafé, nommé secrétaire général, membre du comité exécutif. Madame Khadijatou Diop, dite Khadija Mahécor Diouf, nommée secrétaire générale adjointe. Monsieur Fadilou Keita, nommé secrétaire général adjoint. Madame Khady Diène Gaye, nommée secrétaire générale adjointe. Monsieur Bassirou Kébé, nommé secrétaire général adjoint. Monsieur Biram Oloba, nommé secrétaire général adjoint. Article 3. Sont nommés au poste de secrétaire nationaux Monsieur Amadou Ba, secrétaire national chargé de la communication. Madame Aram Ndoye Gassama, secrétaire nationale adjointe chargée de la communication. Monsieur Hassan Beng, secrétaire national chargé de l'organisation et de la logistique. Monsieur Baba Lamine Thiam, secrétaire national adjoint chargé de l'organisation et de la logistique. Monsieur Malik Sy, secrétaire national chargé de la formation. Monsieur Papa Moussa Sy, secrétaire national adjoint chargé de la formation. Au titre du Mouvement national des cadres patriotes MONCAP, Babo Amadou Ba, coordonnateur. Fait à Dakar le 19 avril 2026, le président de Pastef les Patriotes. Kon mbokk yi, ci tënk, Ousmane Sonko moom moo xaatim li nga xamante ne moom mooy bataaxal bi ak signature am. Sëriñ bi, kon parti Pastef, ci xibaar yi ñu jot bésu tey ji, ndax démb la ndaje bi amoon, lii moom mooy yeesal gi nga xamante nii moom Ousmane Sonko yeesal na ko partim ci ñu ñu tudd léegi, ku ci nekk ak responsabilité bi nga xamante ni dénk nañ la ko. Parti bi nag yàggul dara annoncé woon nañ congrès, waaye tey ñun ñëpp ñu jotoon doo bile xibaar. Lan moo war a sabab li nu mel, ginnaaw bi nga amalee sa njàngat ci li xew ba noppi?
Waaw, xam nga, laaj bi nga laaj moom, tontu bi yomb na, parce que man dama yor parti politique comme moom ni mu ko yoree. Am règlement intérieur assemblée lu mu la may ak statut parti bi. Mooy bala ngay def maanaam ay nomination, il faut que nga am maanaam secrétariat national mooy daje ba pare def validation bi, yow président bi nga doog a joxe li nga xamante ne mooy nomination yi. Kooku am na sañ-sañ parce que statut parti am ak règlement intérieur parti am waxoon na ko ni ko bala ngay mën a nommer, il faut secrétaire exécutif bi daje ba noppi. Yaakaar naa loolu am na démb. Nomination bi foofu la jógee. Li si am rek mooy bi ñu mujjee dajante ñun ak Ousmane Sonko ci koor gi, annoncé woon na, parce que lu mel nii nee na woon ni congrès bi bu dikkee Bu jàllee, moom mi nga xamante ne mooy président de parti, ginnaaw bu mu amelee li nga xamante ne mooy ndigalu secrétaire bi, secrétaire exécutif bi, am na sañ-sañu nommé membre du bureau politique. Comme waxoon na ko nag. Après anticipation bi, lan moo tax mu def ko? Ndax gis naa ne ay changement la rek, parce que tey Daouda Ngom, je crois que moo nekkoon MOCAP. Léegi yóbbu na ko vice président, indi Amadou Ba xaw Babou. Léegi Babou indi ko mu nekk coordonnateur MOCAP. Voilà, loolu comme man am na sañ-sañ bi, parti la yore, man bokkuma seen parti. Dinaa rafetlu tamit décision bi, dinaa féliciter ñi nga xamante ne nommé na leen tama xam ni ay liggéeykat lan, mais du ñëpp nag. Parce que vice président yi, mën naa si féliciter El Malick Ndiaye. Mën naa si féliciter aussi ki nga xamante ni maanaam moom mooy Bassirou Kébé et consort. Mais ñi nga xamante ni moom ñi si des moom, xaw ma seen taxawaay ci wetu Ousmane Sonko bi méttee. Parce que nag am na ñu bari ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon Assemblée nationale. Am na lu ma ci xam, mais du loo xamante mën nañu ko wax ci ay plateau. Mais daal, comme moom moo yor parteem, am na ñoo xam ne jàpp na ni moom mën naa liggéey ak ñoom. Am na ñoo xamante ni tey nekkoon na secrétaire national, ñeneen ñoom démission nañ ko, si mel ne président nekkatul foofu. Ah, bu fekkee am na benn gap boo xamante ni Waaw, boo amee gap boo xamante ni am na sañ-sañ ñu def ko, man jàpp naa ni comme parti moo ko may rek, am na sañ-sañ def ko.
Est-ce que duñ ci def taxaw? Parce que C'est vrai que Diomaye moo teggi woon ndombal tànkam.
te cadre Diomaye nag moom.
Ba ne day rester membre. Waaye gisuñu ko tamit ci recomposition bi wala ci remaniement bi. Ñu responsabiliser ko. Mel na ni Sonko a opté pour ses hommes de confiance.
Oui, parce que homme de confiance, nee naa la man am na si ñoo xamante ni partage na avis ak Sonko, mais am na ñoo xam ne partage suma avis ak Sonko, parce que ku si mel ne El Malick Ndiaye, ku ne xam na ni léppam Sonko la, taxawaay bu muy taxaw ba muy metti démb ak tey ci la nekk, te loolu laa gëm, loolu laa gis, moom amul lu muy kase. Ku si mel ni Moustapha Ndiack Sarré, léppam Sonko la, parce que bi muy metti fekk nañu fi. Dégg nga, ku si mel ni Daouda Ngom mi yoroon nekkoon moom coordonnateur mu Mamakop, kooku xam na taxawaayam. Ba yaakaar naa fan yi si ginnaaw gis nga permanence bi mu doon inauguré ci fi nga xamante ni mooy Fessel. Taxawaay bu am solo bi mu taxaw ci wetu parti Pastef. Ñooñu ci vice président yi, mën naa si jukki ñooñu, félicité leen, parce que xam naa seen taxawaay ci wetu Ousmane Sonko. Mais tey boo jëlee aussi tamit ku si mel ni Ayib Daffé, nga xamante ne ñoo nekkoon Assemblée nationale 13e législative ak 14e législative, xam naa taxawaayam. Khady Mahécor jigéen la boo xamante ni mi ngi jéem a góorgóorlu, malgré que amul ay poste responsabilité, mais jàmbaar la. Parce que milieu bi mu nekk, pour nga mën fa ji génn ba mel ne ni lu jafe la. Ku si mel ni Fadilou Keita aussi te mi ngi góorgóorlu, parce que dafa fidèle ci wetu Ousmane Sonko. Ñooñu xam naa ni ay jàmm. Ku si mel ni Bassirou Kay mi nga xamante ni aussi moo nekk secrétaire général adjoint, kooku tamit mën naa ko citer, parce que ndaw la, bàyyi liggéeyam, sacrifié pour ñëw ci réew mi. Yaakaar naa ku mel noonu ba pare nekk koo xamante ni Ousmane Sonko moo ko jaral lépp ban dàq ko fan yi ci ginnaaw ci postam. Kooku mën na ko féliciter. Bon, ku si mel ni Amadou Ba bi nga xam moo yor communication bi aussi, nekkoon assemblée ci benn mandat la fa jot def ci 15e législative bi. Kooku tamit, 14e législative, kooku tamit mën na ko féliciter. Parce que taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko aussi, taxawaay bu am solo la, même ci coalition Diomaye président bi, nekkoon ci wetu président Diomaye ba yore woon candidature am. Kooku tey bu fekkente ni ñëwaat nañ ko intégré ko ci li nga xamante ni mooy li doxalinu parti bi, kooku mën nañ wax ni en tout cas am na li nga xamante ni mooy confiance su seen njiit, te am confiance seen njiit nag dafa am solo. Léegi nag mooy man am naa sama sañ-sañ ni bu ma sañoon mu boole si doomu Touba ku si mel ni Cheikh Thioro, parce que ñi nekk nii ci membre bureau politique bi nii, nekk secrétariat yi nii, vice président yi ak yooyu, gënuñu ko mérito Cheikh Thioro, du mu la ko nëbb.
Yow dafa mel ni yaa ngi xalaat poids électoral.
Waaw, parce que même pas poids électoral, mais nit ku nekk la nga liggéey dan la ko war a delloo aussi. Parce que Cheikh Thioro ndaw la, doomu daar la. Parce que ñun doomu daar yëpp ñu gën a am fierté, dañuy soxla maanaam tey bu ñu gisee lu mel nii, ñu gis turu ku sant Mbàkke, rawat na ko dëkk Touba, rawatina nag koo xamante ni wax dëgg Yàlla liggéeyal na ko, malgré que man nag moom bokkuñu parti, waaye ñoo bokk allié. Kilifaam tamit mooy sama xarit, moom laay jàppale ci politique ak doxalinu réew mi 2029. Loolu tamit mu leer, mais bokkuma ak moom parti, nekkuma Pastef, bokkuma Pastef. Man maa ngi bokk ci membre coalition APT, yore parti, nekkal fi askan wi, di defar sama parti, war a jaay samay carte, war a doxal sama parti. Mais allié laa ci APT pour que ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu di doxal li nga xamante ne mooy action gouvernement bi, comme premier ministre bi jiitu coalition moo ko yore. Aussi tamit préparer élection 2027 ak 2022 bi nga xamante ñun ñu bokk ci coalition APT yépp, suñu yéene mooy ñu bañ a nekk candidat Jàppale Ousmane Sonko mu nekk candidat. Ñun yéen boobu lan am te sa loolu la ñuy liggéey. Waaye lépp comme moom seen parti moom mooy dox, tànn nañ ñi muy tànn, ñu ngi leen di féliciter. Ñi nga xamante ni tudd naa leen. Ñi nga xam tudduma leen nag, sama yoon nekku si ñoom.
Yacine Fall, gisuma ko ci recomposition bi de.
Waaw, man mii gisuma ko si. Est-ce que du dañoo bàyyi li fi nekkoon am lu ñu dolli, waaw wala déet? Loolu moom xaw ma si dara parce que Déet, liste bi mooy ñu nommé waat.
Yacine nekkul ci liste bi, sëñ bi. Waaw.
Est-ce que ñun njëkkoon a nommé dañuy continuer ne foofu noonu, wala dañoo dindi noonu nommé waat ne nañu bees? Kooku xaw ma. Peut-être liggéeyam tamit mënu ko boole ak fu mu nekk li mu yore woon ci parti bi, mën naa am. Te damaa jàpp ni aussi Yacine tamit mi ngi bokkoon ci coalition M2D bu njëkk, yaakaar naa. Xaw ma, après finalement dafa mujj dem relayer ci Pastef. Mais Cheikh Tidiane Dièye moom mi ngi resté si li nga xamante ni mooy MDD bi nga xamante ni moom la nekkoon, bokkul Pastef moom.
Ok, alors ndax dañuy jëm vers une confrontation diggante Ousmane Sonko ak njiitum réew mi, politiquement parlant, bu nu gisee depuis un certain temps kenn ku ci nekk ci sa wàll nag ni ngay organiser, kële ci coalition waaye kii ci parti Pastef?
Xam nga Sénégal yi en général dañuy gaaw a fàtte. Ñu si baree bare dañ ma dul déglu sama communication fi ma jëm. Parce que waxoon naa leen ci plateau bi, nee naa leen Ousmane Sonko di dund ci coalition bii nii ci jamonoy Diomaye Faye mooy gën a métti li mu dund si jamonoy Macky Sall. Waxoon naa ko fi. Mais nit ñi nañ bàyyi xel lool te fi mu toll tàmbali na te mi ngi jëm kanam. Parce que man mënu ma nangu nga fal président de la République, fal ministre yi, fal député yi, fal mboolem directeur yi ak maire yi, ñoom ñëpp ñu am jàmm nekk ci seen olala, yow amoo jàmm. Parce que waxuma la mais jafe-jafe réew mi, mais jafe-jafe politique bi ñu ko sas nii mais moo gën a métti te gisoo ko défendre. Parce que ñoom seen bopp moo leen ñor. Ñu si bari nag dañuy mbubboo Ousmane Sonko mais gëmuñu Ousmane Sonko. Mais Ousmane Yàllaa ko dimbale ba nga xamante ni boo ko naree trahir dafa mel ni dafa am ko koy wax. Parce que am na suñu bari ñu nekk ak moom tey, am ay poste responsabilité. Li ñuy gagné ci poste responsable moo tax ñu ànd ak Ousmane, waaye yéene wuñ ko moom li mu yore. Te loolu mooy li gën a garaaw, maanaam jox sa noon yoo xamante ni yow xam nga ni seen dund ak seen taxawaay yépp mooy yow nga bañ a nekk, parce que da nga leen déranger. Te ñoom li nga xam moom am lan ñoom ci la ñuy maanaam mën a sa jëmm la ñuy doxe, moom la ñuy waxe, moom la askan wi fale, moom la ñuy gagné ay millions, yor ay huit huit. Tey sa jëmm a tax, mais jëm boobu nga xamante ni moo tax ñoom am delloowul la li nga xamante ni moom nga leen lebal. Parce que fan yi rek nga tàmbalee gis bi ko Ousmane Sonko lancé, nga gis ñu tàmbalee wàcc si base bi, mais soldat bi war a am seen diggante sax amul. Parce que bari na tey ay xibaar yu génn si biir réew mi di dem bitim réew, ay chroniqueur si bitim réew ak ay kii di ko wax, waa Pastef ñoo koy joxe information yooyu.
Biir Pastef.
Waaw, waa biir Pastef. Am na ñu bari ñu nekk Canada, États-Unis, feneen ak feneen. Waa Pastef ñooy joxe information yi ngir ko ñu attaque Ousmane Sonko wala ñu attaque membre de coalition Ousmane
Te wóor na ne kii li muy wax ni mu def ba xam ko dañ ko ko wax.
Dañ ko ko wax te bari na loo xam Te bari na sax am na yoo xam ne dëgg la, am na yoo xam ne du dëgg.
Te dafay dëppoog réalité. Lan moo xew biir Pastef ci comportement yooyu?
Mais dafa am ñoo xamante ne Dafa am ñoo xamante ne
réalité yooyu. Ndax Ousmane Sonko commence à être trahi sax wala dafa am ay trahison?
Wér la, Ousmane Sonko Ousmane Sonko bi ñu ko tàmbalee trahir mooy déjà ki mu fal président de la République moo ko njëkk a trahir.
Commencé na ci teg loxo.
Parce que fal la président de la République nga dikk askan loo xamante ni ba tey jii maanaam mënu ko leen ko def. Ki nga xamante ni mooy ki gën a maanaam sonal Ousmane Sonko ci bi mu nekkee ci opposition bi, bokk ci Mimi Touré, nga jël ko taf ko sa wet, jënde ko Ousmane Sonko ak ñi àndoon ak moom, loolu trahir foofu la tàmbalee. Parce que wér na ni Mimi Touré, Diomaye Faye mënu koo defal lu ko Macky Sall defalul, mënul am. Te bi mu waree bàyyi Macky ba na ko. Mimi Touré, Diomaye mënu ko nommer premier ministre bu gën a yàgg bi ko Macky Sall nommé woon, parce que li ko dese bariwul. Mimi Touré, Diomaye mënu ko nommer président conseil économique social, parce que loolu amatul, tas nañ ko, xam nga loolu amatul. Mimi Touré, Diomaye mënu ko nommer waat député, parce que fii ak mandat mënut a nekk député. Mimi Touré, Diomaye, maanaam Diomaye mënu ko fal li nga xamante ni maanaam mooy ministre de la justice ci jamono yii nii, parce que li ko dese matu ko. Te loolu lépp Macky Sall defal na ko kon. Te bi élection yi desee, parce que maanaam un an de élection présidentielle jëm un an et demi, ci la bàyyi Macky Sall mi ko defaloon loolu. Te yow kooku mooy sa premier collaborateur, koo xam ne munoo wax ak waa APR, munoo wax ak waa PDS, munoo wax ak waa société civile, munoo wax ak alliés yi, mais boo ko bëggee maanaam mu produire li nga bëgg pour deuxième mandat, da ngay nax sa bopp. Trahison foofu la njëkk tàmbalee. Deuxième trahison mooy am sa noon bu nekk ci sa wet te xamoo ko. Waaw, Ousmane Sonko loolu moo ko dal.
Biir Pastef.
Ah oui. Junj na ko bu nekk sa biir te xamoo ko.
Am sa noon
Te junj na ko, nee na am ñu nekk suñu ñoo xam ñu ngi yàqal, xam nga junj na ko.
Mais man bari na lu ma si xam parce que damaa fekke. Waaw, Assemblée nationale am na ñoo xam ne tey Pastef jigéen nañ Ousmane Sonko, nommé nañ leen sax ci fii passé, doon nañ wax ak Antoine Diome jamono yi Ousmane Sonko nekkee si ay jafe-jafe. Am na ñoo xam ñi ngi yor seen rajo, seen i tël-tël, seen journal. Bi Ousmane Sonko amee problème Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang la doon jàppale ba dañante ay restaurant ci complot Ousmane Sonko, te ñu ngi woon boobu Assemblée nationale.
Déedéet, xanaa si.
Man ak ñoom, ah, loolu xam naa ko de.
Li yëpp xew na fi.
Ah, xam na fi. Xam nga li ma ne dama ne homme d'état rek, mais li ma xam bari na, te bu ma ko waxoon rek dëkk bi tas. Mooy ñi nga xam dañuy nuru nuru lu maanaam béy fekk ay bukki leen. Ak El Malick Ndiaye waxoon na affaire sangoo deru béy.
Bukki sangoo
Loolu lépp gëmuñu Ousmane, mais seen intérêt lañ gëm, ndax xam na ni bu ñu àndee ak Ousmane di nekk, bu ñu àndee ak Ousmane deetuñu nekk. Léegi pour ñoom ñu nekk, dañuy nëbb maanaam leen li pour ñoom ñu nekk, mais soxla bëgguñu Ousmane. Mais bu dee suñ classe yi nga xamante ni da nga nekk avant Ousmane, nekk ak Ousmane, di nekk après Ousmane, doo faale Ousmane wala nga faale keneen, réew mi rek ngay faale pour xam ne bëgg naa defar réew mi. Différence bi loolu la sama diggante ak ñoom, parce que man Sëñ Tuubaa sama maam, siiw naa avant Ousmane, am naa alal, te damay continuer di siiw après Ousmane. Kon man soxlu ma poste, soxlu ma xaalis, soxlu ma tur, mais am ñoo xam ne bu ñu mënee am téléphone baax sax Ousmane a tax, bu ñu mënee dawal oto bi rafet Ousmane a tax. Loolu nag jëmmi nit kooku noonu da nga ko war a sàmm, aar ko, mais jëmmi nit kooku noonu à tout moment yaa ngi ko bëgg a bàyyi muy wét ba pare di ko jéem a séparer ak ñi nga xam mën nañu ko defaan may ko li mu bëgg ëllëg. Parce que bul fàtte ni Pastef mu defal Ousmane 2027 wala 2029, Sénégal yi ñooy fal Ousmane. Sénégalais yi ci laa bokk, ci nga bokk, keneen ci la bokk. Dafa am ñoo xamante ni seen i wax ak seen taxawaay, ki ñu àndal kooku la ñuy gëm pour que maanaam mën a jàppale ki nga xam moom la ñu àndal. Am ñoo xamante ni maanaam seen i doxalin ci wetu askan wi mooy tax que ñu jàppale ki nga xam moom la ñuy àndal ëllëg. Loolu nag bu fekkente ni yow am nga benn bëgg-bëgg, benn gis-gis, benn ambition, benn objectif, képp ku ñëw ne la damaa bëgg a jàppale kii pour mu nekk li nga xamante ni moom bëgg na ko te moom la ko boppam, kooku boo dee goro la nga bëgg ko da nga koy àndal. Waaye bari na ñoo xamante ñi ngi xeex Ousmane, te ñi ngi xeex ëllëg yi nga xam dañoo ànd ak Ousmane ngir bëgg ko jox deuxième mandat pour mu nekk maanaam président sa 2029. Kooku nag bu fekkente ni yaa ngi koy xeex, bëgguloo sa kilifa.
Ci sa doomu ndey googu la ñuy des, Ousmane Sonko. Mu mel ni doonoon nga député, ndax ci li ma bëgg ñëw di proposition de loi bi nga xamante ni mi ngi viser modifier code électoral bi, te déposé nañ ko depuis le 2 avril ci Assemblée nationale, ci majorité présidentielle bi. Daanaka cette majorité est sonquiste, waa Pastef. Mu mel ni jubluwaay bi mooy yii fi daan gàllankoor ñi daan bokk, moo xam Karim, moo xam Khalifa Sall ak ñeneen. Am na lu député Pastef yi.